Loo xam ne saxaaba yi mosuñu ko jaamu Yàlla, ku ñëw andi jaamu Yàlla boobu, yégal ne loolu mënul nekk jaamu Yàlla ila yawmil qiyaama. Ndax diine ji ba Muhammad ñëwee bay dem dafa ne mat na, al yawma akmaltu lakum diinakum, diine ji mat na. Comme matoon na nag, ku fi ñëw nag andi leneen lu bees, dañ la koy delloo, ñu ne la yow mi yaa fi dolli lu bokk ci diine ji. Mu ngo ñu dem. Yàlla mu ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an, mooy leen ci buumu Yàlla yéen ñépp, wala tafarraqu, bu leen teqale ko. Buumu Yàlla boobu laa doon expliquer, moo tax ma dugg fi ma dugg noonu. Hablullah mooy tawhid, mooy Quran, mooy sunna, mu ngo mooy kalimatu laa ilaha illallah. Mooy leen ci diine ji ngeen bennoo, bu leen teqale ko. Yàlla mu ne wazkuru ni'matallahi alaykum, fàttaliku leen xeewalu Yàlla bi mu leen xeewal. Id kuntum a'daa, nekkoon ngeen ay noon, fa allafa bayna qulubikum, mu boole seen xol yi ci lislaam. Fa allafa bayna qulubikum fi lislaam. Waa al aws ak waa al xazraj, ñaari qabila la, ñaari biir la yu nekkoon ci biir Yasrib, biir Madina. Dañ doon xeex seen biir ñoom, xeex yu metti. Bi yonente bi ñëwee nag mu mbokkoole diggante Awsu ak Xasraj, mu tuddee leen al ansaar, ñu bàyyi tur yooyu. Yàlla ne nag lislaam boo leen defal xeewal boobu, kon nag fàttaliku leen xeewalu Yàlla boobu, waskuru ni'matallah, fàttaliku leen xeewalu Yàlla boobu. Id kuntum a'daan, ndax ay noon ngeen nekkoon, da ngeen noonoo woon seen diggante, fa allafa bayna qulubikum, mu boole seen xol yi ci lislaam, ngeen nekk benn. Fa asbaxtum, ngeen mujjee nekk bi ni'matihi, ci xeewalu Yàlla, ixwaanan, ngeen nekk ay mbokk. Loolu xewal yenente bi Yàlla nee na ko sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla nee na ko law anfaqta ma fi l ardi jamian ma allafta bayna qulubihim walakin Allaha allafa baynahum. Nee na ko soo génne woon xaalis bu bari di nekk ci kaw suuf yépp, nga génnee ko financé ko pour boole xolu ñi ànd ak yow, kon yow doo ko man. Waaye man Yàlla man maa boole seen xol ci lislaam, ñu nekk mbokk, ñu nekk àndandoo, ñu bëggante.